أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد, mbokk yi ci Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu di leen ñaanal saa su ne, di leen ñaanal réussite àdduna waaye réussite bés penc, di leen ñaanal yërmande Borom bi subhaanahu wa taala ak jàmmam. Yàlla na nekk ci yéen, Yàlla na ànd ak yéen, Yàlla na fépp ngeen nekk, Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala def ci barke, def fa barke, may leen xéewal, macha Allah, xéewal ju bari, may leen leeru aduna, leeru bés penc, waaye may leen mucc fi daarayn. Ñi feebar ñëpp, Yàlla na Yàlla may leen wér-gu-yaram, may leen tan. Allahumma ashfi jami mardal muslimin ya rab. Allahumma ashfihim shifaan la yugaadiru saqaman bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbal alamin. Yàlla na Borom bi subhanahu wa taala may ñi feebar ñëpp, macha Allah, garab yu ñuy fajoo, may leen moyen, possibilité bu ñuy fajoo, waaye taxaw leen def feebar yooyu yëpp nekk lu leen di dindil bàkkaar, comme na ko Yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu bëggee jaamam daf koy nattu. Ñi Yàlla gën a nattu ci kaw suuf moom mooy yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, ndax ñoom ñooy ñi jiitu ci aljanna. Waaye ginnaaw yonent yi nag, Yàlla day nattu tamit nit ñi en fonction mooy sa ngëm Yàlla. Waa ki gën nag ci ñun ñëpp moom mooy koo xamante ni su ko Yàlla nattoo day muñ, waaye muñ bu rafet. Bu ko Yàlla mayee xéewal day sant, waaye sant bu rafet ba léegi. Mbokk yi, di ñaanal suñu mbokk ak suñu xamee bépp jullit bu gaañu. Allahumma ya Rahman ya rahim, allahumma adxilhum aljanna jamian bi geyri xisaabin wala iqaabin wala saabiqin adab. Suñu wayjur yi gaañu yëpp ak suñu doom yi ak suñu mbokk yi, ñi ñu xam ak ñu ñu xamul ñëpp te ñu gaañu, jullit ñëpp daal, allahumma adxilhum aljanna ya rab bi rahmatika alwasia allati wasiat kulla shay. Yal na Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp, dugal leen aljanna. Yal na Yàlla musal leen mbugalu bàmmeel, yal na Yàlla may leen leeru bàmmeel, yaatu bàmmeel, yal na Yàlla may leen xéewal, macha Allah, aljanna, ñu dugg aljanna sans aucun problème. Ñun ñi di leen fekk du yàgg dara. Mbokk, yal na Yàlla sàmm ñu, teg ñu ci yoonu aljanna, waaye musal ñu ci yoon bu yóbbee safara, lu mel ni ki yoonu bokkaale, muy shirk, muy jaamu keneen ku dul Yàlla, wala wóolu keneen ku dul Yàlla, wala yaakaar keneen ku dul Yàlla, wala jàpp ni lor ak njariñ ci keneen lay jóg ku dul Yàlla, naam, di wakkilu ci keneen ku dul Yàlla, waaye di wut wallu ci keneen ku dul Borom subhanahu wa taala, jàpp ni àdduna ak li ci biiram ci keneen lay jaar, ku koy gérer, mais du Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci bàkkaar yooyu yëpp nga xam ne moom mooy bàkkaaru bokkaale, nga xam ne ku dee yóbbaale ko yowmal xiyaama, yow aljanna doo fa mës a dugg, te jëf ju baax joo mës a jëf du sotti dara yowmal xiyaama, ndax lan? Lu koy màbb mooy bokkaale bi ak bépp bàkkaar bu ñëw ginnaawam, moo xam ci bidaa la. Naam mbokk yi, mooy façon bu ngay jaamoo Yàlla fekk façon boobu Yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam. Jàppal ni comme lu benn borom xam-xam doon wax, muy imam al Awzaa'i alayhi rahmatullah, doon wax naan: alaykum bittibaai man salaf wa in xazalakum nnaas wa iyaakum wa araau rijal wa in zaxrafuhu lakum bil aqwal. Nee na maa ngi leen di dénk ngoy leen mooy ci lu Yonent bi ngoyoon sallallahu alayhi wa sallam mook saxaabam ridwanullah alayhim. Nee na nga jàpp ci loolu, donte ni yow kese la, waaye donte ni nit ñi dañ laa mere, waaye neen nang ci ngoy, ndax kat bés penc, waaw, yow comme da nga bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tegoon mooy ci sunnaam, almaru ma man ahabba yawmal qiyaama, yow koo bëgg moom ngay nekkal yawmal qiyaama. Mu ngoog mbokk yi, mu ne kon na ngeen moytu nag lépp loo xam ne day juuyoog mooy lu Yàlla jàngale ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte ni adduna bi yëpp wala boog lu ëpp ci nit ñi ñoom ñu ngi koy topp. Ndax tey gis ngeen Alxuraan, Yàlla bu naan walakinna akthara nnaas, en général tout négatif lay doon, mooy li ci ëpp ci nit ñi. Donc lu ci ñëw ci ginnaaw loolu en général lu bon la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, vraiment di ñaan Yàlla nañ Yàlla saxal ci yoon, mooy yoonu aljanna, yoonu Alxuraan ak sunna ak déggunu sahabatul kiram radiallahu anhum ajmain. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñu nit mu vraiment mu sàmm ñu, waaye may ñu mujj bu rafet, may ñu leerug bàmmeel, texeeg bàmmeel, waaye dugal ñu aljanna ñu nit bi xeyri xisaabin wala iqaab wala saabiqin adab. Képp koo xamante ni yaa ngi ci situation bu jafe ak boo mënta nekk, ak problème bu jafe boo mënta nekk, ak souci boo mënta nekk, ak xalaat boo mënta nekk, wala projet boo mën a am, ñu ngi ñaan Borom subhanahu wa taala mu def ci barke, def ci yërmandeem, waaye sàmm la, taxaw la.
Su dee problème, Yàlla na Yàlla, macha Allah, génnee ci jafe-jafe boobu, comme ni mu ko waxee: fa inna mal usri yusran, inna mal usri yusran. Naam, bu difficulté ñëwee rek, facilité moom mooy ñëw, waaye boo muñee. Yàlla nañu Yàlla may facilité ginnaaw difficulté. Yàlla nañu Yàlla may wér ginnaaw feebar. Yàlla nañu Yàlla may, macha Allah, noflaay ginnaaw, mbokk yi, ginnaaw mettit. Naam, kon mu ngoog, ñu continuer suñu dars bi ba léegi, mooy ci alkabair, mooy bàkkaar yu mag yi nga xamante ni Alquran, Borom bi subhanahu wa taala daf ñu ko moytandikuloo, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit wax ko mooy pour ñu mën koo moytu, ndax bàkkaar yooyu day tax Yàlla mere la. Te mbokk yi, ku ànd ak Yàlla ñàkkoo dara, waaye ku ñàkk Yàlla amoo dara. Naam mbokk yi, moom moo tax lu ñu war a bàyyi xel mooy nit ki na ko Yàlla doy, toujours na la Yàlla doy. Naam, bul takk dara, bul takk téere, ndax lan mooy que ni jàpp ni di nga am protection wala jàpp di nga am benn leen lay njariñ. Gis nga, bul jël ay mbir naan da nga koy sangoo, jàpp ni mu ngoog benn mu ngoog buxaabakat ak wala seetkat moo la ko jox. Déedéet, yow jàppal ni lépp looy wër, lépp loo takk ngir am benn mbir, jàppal ni am na ku takkul dara te am na loolu, bal am na lu ko ëpp. Jàppal ni lépp loo takk ngir ragal benn mbir, am na koo xamante ni loolu noonu laalu ko, bi maanaa jegewu ko sax, te pourtant mësul takk. Kon Yàlla nañu Yàlla doy, na Yàlla nekk suñu centre dund, waaye na Yàlla nekk suñu priorité. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam. Tey nag mbokk yi, waxtaan bu ñuy jël mooy ci bàkkaar yu mag yoo xam ne tey ñu bari ñu ngi koy sàggane ci jullit ñi, góor ñi ak jigéen ñi. Moom mooy bii nga xamante ne mooy ñeenteelu bàkkaar ci bàkkaar yu mag yi, mooy tark salaa, moom mooy sàggane julli, bàyyi julli. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala day wax ca suratu Maryam, mu ne am na ñoo xam ne ñoom ñoo ñu fi jiitu woon, di ñu wax seen histoire. Naam, nee na mu ngoog ñeneen wuutu leen, waaye ñooñu nga wuutu leen, nee na ndeysaan ñooñu dañoo dem ba Borom bi subhanahu wa taala dencal leen mbugal, mbugal boo xamante ni mooy ci safaral nekk, benn xur boo xam ne moom la ñuy tuddee xay, comme nu ko cheikh bi waxee, mu ne wa huwa waadun fi jahannam. Nee na benn xur la boo xam ne mu ngi ci biir safara. Subhanallah, Yàlla na ci Yàlla musal. Ñu ne kan moo ciy dugg? Mooy koo xamante ni da doon sàggane julli. Waxuñu ku dul julli de, ku dul julli moom kooku waxatuñu ay mbiram, mais koo xam ne day sàggane julli. Moo tax Yàlla mu ne baada audu billahi min shaytaani rajim: fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau shahawaat. Gis nga, mu ne fa sawfa yalqawna gayya illa man taaba wa amana wa amila saliha. Gis nga, ñooñu nga xam dañoo sàggane julli, ba ñu sàgganee julli nag dañoo wadd ci ay bàkkaar. Moom mooy bàkkaar yoo xamante ni mooy ashahawaat, bi maanaam mooy lu ñu muuree safara. Moom mooy bànneex yooyu nga xam ne moom lañ muuree safara. Xam nga ni safara, yoonu safara dañ ko muuree mooy ci ay bànneex. Gis nga, topp lu la neex, waxtu julli jot doo jóg julli. Gis nga, toog, subhanallah, dégg ñuy nodd doo jóg julli. Gis nga, yaa ngi topp sa bànneex, gis ne lii dafa xaraam, mais yaa ngi koy def, yaa ngi koy lekk. Lii dafa xaraam, yaa ngi koy xool, yaa ngi fay dem. Gis nga, lii dafa xaraam, yaa ngi koy wax, yaa ngi koy dund. Gis nga, mu nekk bànneex, waaye nag gis nga ginnaaw bànneex boobu safara mooy ñëw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan aljanna dañ ko muuree ak ay mettit, mooy ay nattu. Yàlla gis nga da leen di nattu. Waaw, nattu ñii ci feebar, nga feebar ay ataki at. Des fois pour trouver même ndeysaan feebar bi jafe, des fois garab yi jafe, des fois nga gis yooyu yëpp. Waaye Yàlla ne yonent sam nee na muñ leen. Gis nga, na ngeen muñ, ndax kan mooy que ni Yàlla da leen di raxas. Gis nga garab nu ñuy dindee xob yëpp, ki nga xam te ne dafa feebar tam noonu lañ koy dindilee, mooy bàkkaaram, ba nga xam day dajeeg Yàlla fekk amatul benn tilim tilim, day ñëw rek ñu daat koy dugal aljanna. Yàlla nañu Yàlla dugal aljanna ñun ñëpp mbokk yi, may ñu xolu muñ, waaye nag muñ boo xamante ne mooy sabran jamilan, muñ bu rafet. Naam mbokk yi, moo tax Borom bi subhanahu wa taala ne gis nga ñooñu noonu ñu sànni leen safara, ndax lan mooy dañ doon sàggane julli. Lu dul nag ñoo xam ne ginnaaw loolu dañoo tuub. Moo tax Ibnu Abbas radiallahu anhuma ni saaba ajmain dana wax naan mu ne laysa maana adaauha tarakuha bil kulliya. Nee na dañoo sàggane julli, nekkul ne dañoo bàyyi julli complètement, bi maanaa du julli, déedéet, walakin axaruha an awqaatiha. Gis nga, moo boo demee ci Ibnu Jarir sax daf koy waxaat moom it ba léegi ci tafsiram, Mu ne mooy ñoo xamante ne dañ koy, bi maanaa dañuy yéexal julli, bi maanaa duñu julli ci waxtu bi. Wa qaala Saïd ibnu Musayyib, imaamu taabiin rahimahullah, imam Saïd ibnu Musayyib day nettal rahimahullah, mu ne huwa alla yusalli duhra xatta yatiya al asr, wala yusalli al asra ila al maghrib, wala yusalli al maghrib ila al isha, wala yusalli al isha ila al fajr, wala yusalli al fajr ila tului shams. Subhanallah. Mu ne mooy Yàlla mu ne ñii lu tax ñu dencal leen mbugal bu rëy safara? Nee na mooy waxuñu ko dul ku dul julli, déedéet, ñu ngi julli sax gaa, waaye nag tisbaar daf koy julli, bi maanaa day toog ba tàkkusaan di waaj a jot muy door a jóg naan day julli tisbaar, toog ba timis di waaj a jot mu naan day julli timis. Gis nga naka noonu dem ba waa gee di waaj a jot mu naan day julli timis, day xaar ba timis waaj a jot mu naan day julli tàkkusaan, ba gee di waaj a jot mu naan day julli li nga xam moom mooy timis. Ndax lan? Mooy dafa jël beneen programme teg ko ci programme mooy bu njëkk, mooy digganteem ak borom subhanahu wa taala. Naam mbokk yi, moom moo tax mu ne fa man maata huwa musirrun ala hadihi alxaala walam yatub waadahu llahu bi xëy. Képp koo xam ne lii mooy sa programme ba nga dee ci lii te tuubuloo, nee na jàppal ni yow safara soos noonu borom bi subhanahu wa taala di wax mbugal boobu yow di nga ci dina la laal. Subhanallah. Naam mbokk yi, ñaata ci ñun tey ñooy sàggane julli? Da ngay gis koo xamante ni xool leen, ñu ngi ci Coupe d'Afrique, gis ngeen de, Yàlla na borom subhanahu wa taala def jàmm, waaye xool leen am ñoo xamante ni mbokk yi pour ñu julli problème la. Ndax lan mooy que ni am na benn équipe bu ñu bëgg buy football, Sénégal a ngi football, naam, waaye mbokk yi wallahi sa bàmmeel benn drapeau du la fa fekk, sa bàmmeel équipe boo bëgg du la fa fekk, sa bàmmeel sportif joueur boo bëgg, muy attaquant, muy défenseur, muy gardien ba, muy coach ba, kenn du la fekk sa bàmmeel, yow rek. Kon boo toogee di seetaan match ba waxtu julli jot, ngalawaay jugal nga dem nga jàpp nga julli. Loolu day firndeel ni soo ne allahu akbar loolu dëgg la ci yow, bi maanaa Yàlla moo gën a màgg. Waaye nga toog seetaan match ba mu jeex ba waxtu bi romb, nga jóg di fay fekk waxtu bi romb na, soo ne allahu akbar li nga wax dëgguwul ci yow, déedéet. Yow bu boobaa kat sport bi moom moo akbar ci yow. Naam, boobaa nag bu dee yaa ngi woon ci beneen activité, loolu moom nga jël mu nekk al akbar indak, waaye ci Yàlla déedéet, mënuñoo nax borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi ci Yàlla, wallahi mënuñoo nax Yàlla. Kon nañu góorgóorlu. Boo demee xew, loolu nag ak ay bari lu muy dal suñu soxna yi, suñu mbokk yi, suñu yaay yi, suñu tante yi, suñu mu ngoog, suñu jigéen ñi. Day dem xew ngénte, ci lay nekk toog toog ba waxtu bi romb. Ñenn ñi buñ ñibbisee la ñu naan dañuy julli, mooy ñu tane ñi des fois. Subhanallah, la ilaha illallah. Nga toog waxtu romb, xoolal Yàlla digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtuy jihaad, waxtuy xare, nga xam ne fii diggante dund ak dee la. Yàlla ne ko waxtu bi jot na, na nga jóg nga daal di julli. Organiser wul, tegal leen benn plan d'action boo xam ne ñii dañuy jóg xeex xare, ndax lan mooy sécurité jullit ñi, ndax l'islam mën a avancer. Waaye ñii julli, ñee après ñëwaat. Allahu akbar. Yàlla rek a xam lu tax mu def ñooñu nekk saxaaba radiallahu anhum ajmain. Ñun lan la ñuy wax Yàlla bés penc ci kanamu ñooñu? Nga gis koo xam ne des fois day dem ba dëj, nga xam ne dëj moom waxuma la sax waaraate, dem fa rek doy na waar, dégg ni nit gaañu na rek dool doy na waaru, waaye nga ñëw ba dëj te doo julli. Toog dëj di jëw, ñoo xam ne dañuy toog jotaay dëj léegi teg ataaya ak yooyu jus di kii, nekk di jëw ci dëj. Yow mu nekkoon leçon. Toog ci dëj, subhanallah, di rambaaj, di yàq ay diggante, di xool lu diw sol ak lu diw solul, diw mu ngoo ku romb nga wax ci moom. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min azalimin. Subhanallah, yonent bi sallam doon wax naan gis nga ñu bari ñu leen di dugal safara, sabab bi mooy làmmiñ bi ak seen awra bi, maanaam nekk di wax loo xam ne sa yoon newu ci, wala boog nekk mu ngoog di génn di fo, di caaxaan, di njaaloo. La ilaha illallah. Ba dee fekk la ci bànneexu ñaata minute, bànneexu 5 minutes, 10 minutes, une heure de temps, nga nar a nekk ca safara, nar fa sax ba faaw, wala boog safara nar fa nekk, même bu doon sax benn seconde ngay nekk safara. Mbokk yi, safara daa doy waar, Yàlla nañu Yàlla musal ci safara mbokk yi. Moo tax kon dañ cee war a bàyyi xel. Yàlla di wax borom subhanahu wa taala ca suratul maun, mu ne fa waylun lil musallin, nee na mbugal ñeel na ñi nga xam ne ñenn ci ñi di julli. Ñan? Mu ne alladina hum an salatihim saahun, mooy ñoo xamante ni moom seen julli ay gaafiluuna anha mutahawinuuna biha, moo ñoo xam dañuy sàggane julli. Gis nga du julli waxtu, subhanallah, allahu akbar, mooy du julli waxtu, day toog ba waxtu bi romb ba mu pare programme am, mooy adunaam, jóg na ne maa ngi macha allah dem jàpp di julli. Yow loolu kan ngay nax? Naxoo kenn.
Naxuloo kenn. Lépp loo xam ne yitteel nañu, dañ koo jox waxtu. Liggéey, da ngay gis koo xamante ni day liggéeyee en diggante fu muy liggéeyee ak këram. Subhanallah, mën na jël ñaari oto, mën na dox, day dox, mën na bu dee day mu ngoog, day jël bus, day jël bus, buñ koy bumax, buñ koy, mais dara, dina yegg si heure. Moo xam hiver, moo xam été, moo xam daa tàng wala daa sedd, moo xam daa taw wala tawul, moo xam lu mu mënta doon, day nekk à l'heure ci liggéey. Waaye nag julli waxtu borom bi subhanahu wa taala, li taxoon Yàlla binduñu, loolu moom ñu jël ko daal di koy sànni suñu ginnaaw. La ilaha illallah. Yàlla nee na ñooñu nga xam ne loolu mooy seen programme dund, sàggane julli, du julli waxtu, wala boog buy julli sax day julli waxtu, waaye day mu ngoog day baakle julleem. Bu ne allahu akbar, avant muy mu ngoog rukon bi, du xaar ba rukon bi, macha allah, mooy dal ci rukon moom, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, dal ci ba pare, su ne sami allahu liman hamda, bu ñëwaatee taxaw ba jub xocc, rabbana walakal hamd, wax ñaan yu ci ñëw, door a delluwaat allahu akbar nag. Mais da ngay gis ko xam ne taf taf dans 2 minutes mën na def tisbaar vite fait pare ko, dans 2 minutes mu pare takusaan, dans 2 minutes mu pare gée. Ñenn ñi waxuma la sax 2 minutes, une minute. Subhanallah, subhanallah. Yàlla nee na képp kuy jullee noonu, yow jàppal ni yow mbugal safara dina la laal. Ñaata ci suñuy mbokk ñooy jullee nii? Ñenn ñi bu seen solin, soo xoolee lu ñu sol yaraax, ñuy gis sa yaram. Ñenn ñi bu ñu siggee ñuy gis seen ndigg. Ñenn ñi ñuy sol seere lool. Ñenn li ñuy sol, subhanallah. Yàlla nañu Yàlla musal mbokk yi. Nañu bàyyi xel ci lii. Yàlla neen mbokk yi, te waxu Yàlla mbokk yi du soppeeku. Naam mbokk yi. Moo tax gis nga wayl, yenn borom xam dañuy wax naan huwa waadun fi jahannam law suyirat fihi jibalu dunya la dabat min shiddati harri. La ilaha illa wa huwa maskan man yatahawan bissalaa wa yuaxiruha an waqtiha illa an yatuuba ila Allahi taala wa yandam ala ma farat. Allahu akbar, allahuma tub alayna. Ñu ne gis nga fa waylun lil musallin boobu Yàlla di wax ci surat Maan, ñu ne waylun benn xur la bu nekk ci biir jahannam, ci biir safara jahannam. Ñu ne xam nga gis nga ñan ñoo fay dugg? Mooy ñi di sàggane julli, comme ni ñu wax sànq. Nee na gis nga xur boobu noonu, buñ jëloon montagne adu, mooy adduna bi yëpp, sànni ko ci, day mel ni nga jël tey, subhanallah, la ilaha illallah, day mel ni xoolal nga jël beurre wala karité nga sànni ko ci xal. Gis nga nu muy seeyee, montagne boo ko dugaloon foofu na noonu lay seeyee. Nee na foofu nag la ñu dencal koo xam ne day sàggane julli, mën na toog ci jotaay télé, waxtu julli du jóg dem julli ji. Day toog ci portable am connecté wu, du dem julli. Facebook moo ko xañ dem aljanna. WhatsApp moom moo ko xañ gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam aljanna. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min azalimin. Mbokk yi, nañ tuub kon dellu ci Yàlla. Nañu tuub dellu ci Yàlla. Moo tax Yàlla wooñu, Yàlla mu ne ca suratul munafiqun, Yàlla ne góorgóorlu leen ba seen alal, seeni doom, bu leen dara tee mooy julli waxtu, waaye bu leen dara tee dellu ci Yàlla, tudd borom bi subhanahu wa taala. Képp ku def lool, nee na yow yaay, yow bokk nga ci ñu perte ñi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu, Yàlla woo nañu jullit ñi la woo, mooy ñi am ngëm dëgg-dëgg. Kon ku wuyu rek jàppal ni am nga màndarga ci ngëm, waaye ku wuyuwul kon mu ngoog yow yaay juge sa bopp. Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul xaasirun. Allahu akbar. Gis nga mooy seen alal ak seen programme aduna, seen activité aduna, seen commerce, seen business, seen mu ngoog say activité gauche droite, bu mu la teemu mooy julli waxtu. Moo tax borom xam-xam mufassirun dañu wax naan almuraadu bi dikrillah fi hadihi al aya alsalawatu alxams, mooy julli waxtu yi. Moo tax mu ne fa man ishtagala bi maalihi fi bay'ihi wa shiraihi wa maishatihi, subhanallah, wa dayi'athu wa awlaaduhu an salaa fi waqtiha kan min alxaasirin. Képp koo xam ne daal sa programme àdduna, moo xam xaalis, moo xam commerce, moo xam business, moo xam yéeg ak wàcc, moo xam daal ci loo mënta nekk, moom moo la tee julli waxtu, yow na nga xam ne yow perte nga. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaama, xadis boo xam ne Bayhaqi moo génnee rahimahullah fi Shu'ab, Cheikh Albani daal di wëral xadis boobu fi silsila saxiixa, jëlee ko ci Abi Hurayra radiallahu anhu arda, mu ne yonent bi sallam nee na awalu ma yuxaasab alayhi al abdu yowma alqiyamati min amali, nee na jaam bi luñ koy njëkk a atte yowmal qiyaama bu ñëwee moom mooy assalaa, moom mooy julleem. Fa in saluhat faqad aflaha wa anja, bu dee julli bi baax na mën nañ la baal lu ci des ginnaaw bu dee yaa ngi woon ci tawxid. Waaye nag wa in naqasat faqad xaaba wa xasir, waaye bu ñu xoolee julli bi bon, yow li ci des lépp day bon. Mbokk yi, moo tax waa safara bu ñu duggee safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Soo delloo ci suratu Mudassir, dañ leen di laaj waa leen lan moo tax ba ngeen ñëw safara bi?
Ban bàkkaar moo leen moo en fait ñoom nit nan la, ban bàkkaar moo mën a yóbbee ni? Gis nga malaaka yi bu ñu gisee nit ñi dem safara, ñoom dañuy jaaxle sax, waa nit ñi ak safara luñ xanaa dégguñoon safara, ban bàkkaar moo tax ngeen ñëw fii? Ñu ne ah, ñun de daanu ñoon julli wala dañ daan sàggane julli. Gis nga, subhanallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla mu ne bu ñu leen laajee ma salakakum fi safar, qaalu lam naku min al musallin. Gis nga, daanuñu julli wala dañ daan sàggane julli, doon nañ julli sax mais nag du waxtu ba, wala doon nañ julli sax mais nuñ daan suñu biir julli dañ ko daan sàggane, maanaam duñ julli comme nu Yàlla bëggee, comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye bokkoon na ci suñu programme mooy walam naku nut'imul miskin, mooy daanuñu leel miskin. Subhanallah, gis nga néew di doole miskin yi daan ñu leen faale. Mooy ñun suñu programme juste mooy mugoog entre ñu am ñeeg ñu mel noonu, mooy jàpp ni yow mi am yow yaa gën ka amul. Déedéet, Yàlla daf la jox ngir lan? Mooy nga bàyyi xel ki nga xamante ni yaa ko tane. Gis nga, wa kunna naxuudu ma alxaidin wa kunna nukadibu yawmi ddin hatta ataana al yaqin. Gis nga dañoo nekkoon di xuus ci suñuy mbiru àdduna kese, waaye fàtte mooy lan? Weddi sax bés penc. Weddi bés penc bokk na ci moom mooy que ni yow sóoraale wuloo ko, boolewu ko ci say priorité, boolewu ko say programme, boolewu ko ci sa jeunesse, waaye boolewuloo ko ci sa xaalis, boolewu ko ci sa doole, boolewu ko ci sa waxtu, waaye boolewu ko sa dund. Li moom mooy weddi, bokk na ci weddi mooy bés penc. Nii nag fa ba dee dikkal leen, fama tanfauna fama tanfauhum shafaatu shafiin. Te nag kenn mënu la fa ramm yowmal qiyaama, kenn mënul intervenir. Moo tax mbokk yi kon ñu ngi yem fii di ñaan borom bi subhanahu wa taala, yal nañ Yàlla xamal dëgg-dëgg tawxid, yal nañ Yàlla xamal dëgg-dëgg alquran ak sunna, waaye Yàlla saxal ñu ci yoon alquran ak sunna, ñun ak suñuy wayjur, ñun ak suñuy mbokk, ñun ak suñuy dëkkandoo, ñun ak suñuy xameek, ñun ak bépp jullit. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala jéggal suñu bàkkaar. Mbokk yi kon mu ngoog, nañu góorgóorlu ñun ñëpp jóg waxtu julli buñ ko mës a sàggane, ak loo mën a seytaan télé, ak loo mën a seytaan, ak lu nekk sa kanam, ak loo mën a teg comme loo bëgg, waaye jëlal Yàlla mu nekk koo gën a bëgg. Naam, ndax moom moo ñu bind, ndax moom buur la du morom. Waaye leneen lu ñëw ci ginnaaw loolu na nga ko teg ci ginnaaw mbëggeelu borom bi subhanahu wa taala. Bu dëppoog mbëggeel borom subhanahu wa taala nga jël leen ngeen ànd, waaye bu juyoog mbëggeel borom subhanahu wa taala bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko bàyyi noonu nga jël Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem. Ndax bés penc ci bàmmeel mbokk yi fa la ñuy xamee dëgg-dëgg mooy importance li ñu doon wax léegi. Yàlla nañu Yàlla may mujj bu rafet, dugal ñu aljan ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla jégal suñu bàkkaar, Yàlla na Yàlla taxaw julli ñi fu ñu mënta nekk, ñi feebar ñëpp Yàlla na Yàlla may leen wér-gu-yaram, may leen tan, ñi nekk ci ay situation yu jafe Yàlla na Yàlla taxaw leen, sàmm leen, ubbil leen vraiment buntu solution. Mbokk yi ci Yàlla ñu ngi leen joxaat dox daje incha allah ba donc xam naa ni lundi incha allah taala. Di ñaan borom subhanahu wa taala saa su ne di leen ñaanal jàmm, te di leen ñaan bu leen ñu faat si ñaan, ngeen bañ ñoo faat si ñaan, mooy que ni lépp lu ñuy wax ak lu ñuy def yal na Yàlla def lépp dëppoog jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba lépp nekkee ko ngir borom bi subhanahu wa taala. Yal nañ Yàlla may ñun ñëpp mujj bu rafet, dugal ñu aljanna bi gayri xisaabin wala iqaab wala saabiqin azab. Seen mbokk imam Bari Bordeaux di leen nuyuwaat, di leen ñaanal saa su ne, bu leen ko faat si ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.